Xeex bi, yaay yi bàyyi ñu leen ci ngeen wéet. Ñun ñëwoon nañu la dernière fois, ay dellu si nañu tey pour taxawu leen aussi, parce que Azoura doom la. Waaw, Azoura doom la. Azoura dañ ko xam particulièrement parce que ñun dëkkandoowu Ousmane Sonko la ñu. Donc Azoura, bu ñu nee Azoura dara jotu ko, man xam naa ne man du ma expert, du ma psychiatre, mais xam naa ne Azoura dara jot na ko, ndax Azoura day yeewu fajar mooy kaar di yuuxu ci koñ bi, di saaga ndey nit ñi ci koñ bi, di saaga ku ne si koñ bi. Dégg nga, ba ma wax ko waa kër Ousmane Sonko. Te man tey bu ma nag amoon tey lu may dogal ci réew mi, dinaa ko jël naxanteeg moom ba yóbbu ko ñu faj ko. Peut-être que moom sax xamul sax ne am na lu ko dal dëgg, parce que nanguwu ko. Mais bu ko nanguwulee da ngay naxanteeg moom, parce que moom dafa am formation militaire aussi. Waaw, am na yoo xam ne du ko nangu. Waaye li ñu war a nangu tey mooy lii, mais suñu taaru démocratie, lii ñu war a tey kontaan si mooy li nga xam ne lii moom la tribunal bi àtte tey. Su Sénégal amuloon démocratie, kon tey du ñu am lii, xale yi du ñu dellu, Kairé du delluwaat ci kaso bi. Su Ousmane Sonko pesé woon de tout son poids ci magistrat yi, kon xale yi du ñu fanaan ci kaso bi. Kon Sénégal am na démocratie, Sénégal am na état de droit. Loolu nag patriotes yi da ngeen ko war a ndamoo. Yéen a ko xeex ba Sénégal am lii. Man tey à 74 ans ñun amuñu woon lii. Dañu daan tëj ci kaso bi, ñu génn dem suñu yoon. Yéen a tax ba tey bu dul ay cas yu raar yii rek, procureur ñemewul def yenn yi. Mais procureur li ko may lii mooy dafa Sénégal dafa am état de droit, moo tax procureur am doole bu muy jàppee téye Kairé te defuñu dara. Saaga ndey, nee naa leen saaga ndey ci culture Sénégal la bokk. Yéen wolof yi yéenay saaga ndey, chaque jour ma wax ko. Wolof mooy saaga ndey, bu meree nit saaga ko ndey. Man joolaa laa, du ma saaga ndey, man du ma saaga ndey. Comme bu fekkee ne nangu ngeen ne ci seen culture, suñu culture la bokk, kon nag bu nit saagee ndey, ñu war a xam ne xëy na dafa meroon moo tax mu saaga ndey. Waaye ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax baax suñu avocat yi, ni ñu taxawoo xale yi. Avocat yi dañoo compétent, avocat yi dañu xam texte yi, avocat yi dañoo terroriser en fait tribunal bi tellement que dañu aay. Waaw, sant Yàlla te xaar fii. Waaw, di santati suñu ñaari xale yii ñu yore, yi nekk à la tête du Sénégal, pour xam ne ñun Afrique tey ñun ñëpp lañ ñun ñuy seetaan, parce que Sénégal c'est un pays de droit. Sénégal ngay ñëw ñu considérer la comme n'importe qui, président ak man mi, ku ci tooñ dañ lay téye te dañ lay def li ñu def nii. C'est très bon, merci beaucoup.